Une deuxième fois tey ambassade ñëw seet si leen, ñu gis Géejawaay ñëpp génn, ban satisfaction?
Waaw, kontaan naa ak mbégte ak di wax aussi tamit alhamdulilah, parce que lii dafa neex nga dëkk ci gox, ñëpp doon benn, ñëw ambassadeur ñëw Suisse, bu France, donc bu Belgique, ñëpp ñëw teew. Donc vraiment day wane ne rek liggéey bu ñuy liggéey am na importance ci ñun, rawatina aussi am na importance ci jeunesse bi, am na importance aussi tamit ci gox bu ñu dëkk muy Guédiawaye, rawatina Sénégal. Donc vraiment dañ ciy wax alhamdulilah rek. Donc vraiment di ñaaxaat jeunesse bi rek ne doomu aadama lépp lu mu nekk rek, bu ko gëmee mun na ci am réussite totale. Donc vraiment li wane na lépp daal, waaw.
Tey bu ñu demee ba làmb, ñu gis ni macha Allah tey surtout les acteurs de la lutte, muy ku ci mel ni comme Balla Gaye numéro 2, gis nañ tey ñoom bu ñu ñëwee à chaque fois ay démonstration ci côté bàkk yooyu dañ koy bëgg à travers comme yéen. Tey ban leçon de morale ngay jox xale yi nga xam te ne tey ñoom ñoo bëgg a nekk Balla Gaye 2 wala benn Modou Lo, ainsi de suite, ainsi de suite?
Waaw, leçon morale bi mooy li ma la wax rek. Donc ñun dafa am ñoo xam dañ leen gisoon, ci mel ni Tyson, ci mel ni tey Bombardier, ci mel ni tey ay Moustapha Gueye, ay Baboy. Donc ñooñu ay royukaay lañu, ay exemple la. Donc ñu bëggoon làmb, di def làmb, gëm ko, bëgg ko, doon ci day njàmbaar ak fulla ak fayda. Ci ñooñu la ñu roy ba mel nii tey. Donc jàpp naa ne képp kuy jeune nga nekk xale, war nga roy lu baax aussi, war nga bëgg lu baax. Donc vraiment képp ki nga xam ne nekk na ci làmb aussi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ci réussir buñ ci nekkee, ñoom ci ay encadrement, ñoom ci ay staff aussi tamit. Staff day indi li encadrement day indi. Bàyyil bàyyi naa, jàpp naa, jàpp naa, parce que ñooñu ñu la koy wax aussi ci lu baax lañ lay dugal. Kenn doom sa nit aussi tamit ci li ma jàpp nga koy dugal ci lu bon di ànd ak moom. Donc vraiment loolu rek la. Mais aussi tamit ñu ngi kontaan bu baax ci mbëru Guédiawaye yi nga xamante ne dajaloo nañ fi. Ci mel na Lac de Guiers, bu ma ko tuddee daanaka tudd naa ñëpp. Donc ñëpp teew nañu, écurie yi ñëpp teew nañu, encadrement yi aussi ñëpp teew nañu. Di nuyu aussi tamit le promoteur organisateur muy Baye Ndiaye ak Aziz. Donc il a fait tout lii réussir. Donc vraiment ñu ngi remercier ñëpp, di leen wax jërëjëf. Yéen journalistes aussi tamit, liggéey bi ñoo ngi gis ne yéen ciy jàpp. Te ñun lii rek la ñuy bëgg di gis, te yéen lii rek ngeen war encadré xale yi nga xamante ne teguñ ci yoon, ngeen encadré leen, jàppale leen, teg leen ci yoon ba ñoom lu ñu bëgg si Balla Gaye wala keneen ak keneen ak keneen aussi ñu mën ko am. Vraiment macha Allah, seen liggéey rafet na, Yàlla na Yàlla jàppale te taxaw la. Merci beaucoup.
Fatma, na nga def? Ça va Fatma, maa ngi fi.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla, alhamdulilah, maa ngi cool.
Tey ban satisfaction nga am, ñu gis waa Guédiawaye ñëpp génn, ambassade France, Suisse, gars yëpp génn, ngeen ànd ak roi des arènes ak ki nga xamante ne moom mooy Balla Gaye numéro
Waaw, fierté la, fierté totale, parce que ambassadeur Union européenne comme seet si moom, da ngay santaat Yàlla, xam ni ay am na yokkute bu baax, liggéey bi am na solo te am na résultat aussi tamit. Waaw, am na, on est très content à ce que ñu recevoir leen fii, def ay prestations, wane culture Sénégal, que ce soit muy bàkk, bëre bi, kaf, ree bi, entraînement bi, lépp, alhamdulilah.
Ñu gis innovation bari na léegi ci làmb.
Ma parce que bu njëkk làmb lan la nga xamee woon, bu mu bëree tey jeex na. Xamuñu woon sax mën na la ubbil yenn porte yi, xamuñu woon ni làmb am na yenn opportunité yi. Mais léegi gis nañ ni làmb day am mbër bi day am sponsor, am ay partenariat à travers l'étranger, di mën di dem di ñëw, di pratiquer ay sport foofu di ñëwaat. Loolu yëpp xéwal la, macha Allah.
D'accord, kon ñu gis Guédiawaye ñëpp génn, dafa mel ni léegi Guédiawaye neex na.
Waaw, Guédiawaye daa gën a neex parce que mu xarit vraiment, waaw fii. Sa Thiès, waaw. Ku wax ñetti ñooñu rek, boole suñ papa, suñ kilifa, suñ lépp muy Alioune Seye 2, mu ñeental ko rek jeex na. Daanaka wax nga Guédiawaye ak guy gi, ah, mu juróomeel ko, macha Allah.
Lac de Guiers Prince fekk la fi, mais sa xel ak sa xol yëpp.
Waaw, lépp a ngi woon fii, ah. Waaw, ñaanal nañ ko bu baax, Yàlla may ko ndam. Li ci ëppoon solo, ànd nañ ko ak moom muy entraînement, Yàlla may na ko ndam, alhamdulilah rabil alamin. Di ko félicité bu baax, di encouragé presse, di ko wax làmb nii la, na si gën nekkaat rek. Xale bu ndaw la, demagul fenn, bay am ak a ñàkk.
Peace and love.
Peace and love.
Tey seet si leen pour une deuxième.
Kontaan rek, kontaan kii di remercier ñoom Baye Ndiaye, Balla Gaye, Aziz Ndiaye, Sakes. Waaw, di leen woon Guédiawaye ñun ñëpp benn lañ quoi, franchement kontaan nañ. Tey boo gisee fi doo xàmmee ku ne équipe bi nga nekk.
Lépp rafet, ñëpp génn. Tey Guédiawaye liñ ko bëggoon ci Guédiawaye su ma réussir nañ ko ba Lac de Guiers, Balla Gaye, fils de Balla Gaye.
Li bëggoon naa wax dëgg Yàlla, lii lañ bëggoon quoi, ñëpp nekk benn. Waaw, te mbooloo mooy doole.
Voilà, tey liñ bëggoon yëpp am na tey. Di ci remercier mag yi si doon dox yëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ si ñoom ñoom ñëpp.
Roi des arènes.
Waaw, kii maa ngi fi.
Ci loolu.
Sant Yàlla baax.
Tey ban satisfaction nga am pour une deuxième fois ñu gis tey gars yi ñëw fii, ñëw seet si li nga xamante ni moom mooy roi des arènes Sa Thiès ak waa Guédiawaye yëpp?
Waaw, d'accord. Engrais daal kontaan nañ trop, wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq sa ginnaaw. Am nañu mbégte, am nañ fierté. Guédiawaye ñu gis ko ci anam boo xamante ni anamu yokkute la ci làmb, anamu yokkute la ci gox aussi. Di remercier nag bépp mbër bu fi ñëw ak doomu Guédiawaye yëpp, rawatina Baye Ndiaye mi promoteur bi tëgg combat bi ak frère am Aziz. Xam di remercier daal axlu làmb yëpp. Combat bi mi ko tëgg, sponsor yi ko gunge, xam nga, ak ambassadeurs yi ak ambassadrices yi fi ñëw yëpp. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci trop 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 trop, parce que ambassadeur France bañ ko seetsee, ambassadrice bi bañ ko seetsee, wax dëgg Yàlla mu accueillir ñu, dalal ñu. Moom moo ñu permettre woon dina fi ñëw seet si ñu. Wax dëgg Yàlla, tey def na ko. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ trop daal.
Lamb amaat benn xaru kanam, macha Allah, heure roi des arènes ñëwee, innovation amaat gannaaw Modou Lo, Sa Thiès. Gis nañ Guédiawaye, macha Allah, forwaat ba Lac de Guiers am ba ci ñu gisaat tamit ak li nga xamante ni communication am ci ambassade bi nga dajale tey.
Parce que ñi fi nekk ñëpp samay xarit lañu. Man ma mag leen ak ñu mag ma ak ñu maase, ñëpp samay xarit lañu. Gis nga foo ñu fekk bëre, saagante, mbalagante, xam nga. Te léeg-léeg ma def lu tax ñu war ma bàyyi, mais duñ ko def parce que dañ ciy seet leneen. Ñun nag jëluñu roi des arènes pour bëre kase, déedéet. Dañ koo jël ngir téye ko ba ci kanam, mais dañ koo jël tamit ngir liggéeyal Sénégal, ndax bëgg nañ cee tabax ay hôpital wala ñu jël ay bagages yoo xamante ni ci mbukaay faju la, ñu dugal ko ci gox yi. Bëgg nañ cee tabax jàkka, bëgg nañ cee dimbale mboolem nit ñu ci mën a dimbale. Bëgg nañ tamit mbër yi nga xamante ni ñi ngi bëri fii, ku ci sa làmb dox, alhamdulilah, ku ci doxul li nga am ci loo jàpp loo xamante ni di nga mën a féex te doo ci am benn problème. Lii daal moom bokk na suñu programme ak suñu objectif, parce que dëgg Yàlla du lépp la ñu mën a wax, waaw.
Ñu gis ñëpp a ñëw, nekkul écurie Guédiawaye, mën nañoo wax Guédiawaye ñëpp a teew. Tey mu nga def benn annonce boo xam ne def nga ko, ñëpp ñëw wuy si ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès. Lan nga leen di wax?
Waaw, man dama jàpp dañoo ñëw, ñu ñëpp dañoo ñëw rek teer suñu gan, parce que ñu ñoo bokk benn bëgg-bëgg. Gis nga tey fa ambassadrice bi moom la ñu ñëpp war a sekk ak moom. Lim may dimbalee loolu la waa bëgg mu dimbalee ko ñu ñëpp. Li may jàppale ci beneen anam, loolu laa bëgg mu jàppaleel ma ko, parce que xam nga làmb dafa fii Géejawaay, su ma juumul sañ naa taxaw ni bokk na ci li ëpp kon nag talent yi ndaw yi ko ñu li ci suuf ba li ci kaw. Pour man bu làmb neexul ci ñoom, leneen li seen ginnaaw war naa mën a neex. Waaw, bu ma tax ma ne la programme yooyu la ñu bëgg a lañu nasal lañ nas pour teg ko suñu kanam, waxtaan ci suñu mag, ñu wax, ñu segg xool yoon bi ci gën ñu jaar fa, bi nga xamante ni baaxul après ñu mën ko moytu.
Projet yi kon ni ko sa frère Modou defee, def ko waa Parcelle, est-ce que projet boobu tamit continuité lay nekk sa relation ak mbëru Guédiawaye ak ñi ci xaj ñëpp?
Jàpp naa ne lu baax daa war a continuer nag. Waaw, kon roi des arènes du tax nga def lu baax boo bu ëllëgee boo dee mooy di nga ko perte. Tur la rek, wax dëgg Yàlla, mbaxana bu ñu sol la rek, mun nga koo bàyyi waale, mun nga koo ba mun ci mu gudd wala mu Yàlla fii hôpital. Am na yeneen ak yeneen bëgg nañu daal jàppale ñu ko ak suñuy jàppale. Bu ko defee ñu xool créer, dañu commencé, ñu ngi bëgg a créer benn fondation, mais goxaguñ ci daal, jógaguñ ci lu bëri. Mais xam naa incha Allah buñ ci réussir ba pare rek dañ ci kii, parce que actuellement damaa nekk ci programme mu caravane bi, incha Allah rabbi, waaw.
En Casamance.
Waaw, le 12 juillet ak le 11 juillet. Samedi bi dafa mooy journée culturelle, dimanche bi mooy combat tournoi bi ñu fi bëgg. Ci loolu laa fekk. Su ma paree nag, incha Allah rabbi, dem remercier waat mbokk yi, après ma mën a dugg ci combat bi, àndaat ak samay mbokk, ñaan Yàlla ñi fi amul combat it Yàlla may leen combat. Nii ren neexee, Yàlla na ko déwén dàq.
Incha Allah.
Guerre bi, ban satisfaction nga ci am? Ndax dégg nañ ko mu ne victoire bi yaa ko moom.
Waaw, moom xam nga moom sama waay la, mooy li may wax chaque jour. Man wóor na Yàlla, yoo xam nga ci dara, dañuy toog fii, xam nga ñun ñëpp dañuy kaf, dañuy ree. Mais Lac de Guiers, combat bi dafa amoon loo xam ne dañ ko dinañ xaar, dañ ko ci bëggoon, dañ ko ci yéene, te yaakaar naa loolu lañ ñëpp xam nga, ñun ñëpp loolu lañ. Loolu ñun ñëpp ama ci la ñuy sabablu ba Yàlla ñu la. Ñun du moom, du moom dong, dañoo bëgg daal. Gis nga mbëri fi gis nii, amatul ma Samba, amatul ma Demba. Bu doon suñu sago léegi, képp koo xamante ne dina njëkkati suñu 10 dërëm ak suñu 2 dërëm bi ndaw, ñu teg ko jox la ko. Bu matee njëgg ci set, su matee caakare soow. Ambulance ak Balla Gaye ak Lac de Guiers, Aline Sey, ñoom ñëpp close nañ ko, signé nañ ko. Sëñ bi Sey, sama sëriñ Sey, maa ngi koy nuyu bu baax, kilifa gi. Waaw, Yàlla defal ko jàmm rek ak sutura.
Am na loo ko war a
Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Loo def noonu la.
Sa frère Liss Ndiago nekk ci loxo yoon, coow li bari na, gis ñu fi li nga xam te ne moom mooy présence roi des arènes. Mais tey kon li may wax rek, mu nekk sa rakk, nekk xale boo xam te ne moom it làmb dafa am ci moom yaakaar. Tey ban message nga leen di wax? Est-ce que tey Sa Thiès pare na pour dox ay jéego jàppale rakkam kon ni nga ko defee Ama Baldé, def ko defa ko ñeneen ak ñeneen avant ngay nekk roi des arènes?
Waaw, wax dëgg Yàlla, man moom dama ko sax yéenewul te yéene ma ko sama mbokku jullit, parce que tamit Liss daa bokk ci làmb. Te it wax dëgg Yàlla ñaanu ma ko. Man bu doon sama sago sax, su ma fay dem dama fekk muy takk jabar wala muy ngénte. Man objectif boobu laa yéene woon Liss Ndiago, ma dem fekk ko ci goxam, mais pas ci bërëb àttekaay. Mais nag Yàlla lu ma xas a dogal rek dañ koy nangu. Moom gëm na Yàlla, nangu na lu Yàlla dogal. Mais ñi ngi ñaan Yàlla fa mu nekk, Yàlla génne ko ci nu mu gën a gaawee, parce que daa am carrière te dafa am lu mu xàcc, te dañoo ñaan Yàlla mu yeggale ko mi këram boobu. Te incha Allah rabbi dinañ ci waxtaan ak Gris Bordeaux, mooy suñu kilifa. Waaw, buñ ci toogee ak ñoom Modou Lo, Balla Gaye, Lac de Guiers, Tapha Tine, xama ak waaw gars yi ponkali daal, ñun ñoo fi nekk. Ñu ci des ñun moom ay ndaw la ñu, ah ñun ñu génération yi ay ñoom Boy Niang la, Ama Baldé.
Sénégal def na beneen phase moom ak France, nan nga gisee équipe?
Waaw, dara phase bi neexuñu, gënaluñu dara, ay gaynde lañu, yàgg yàgg jëri ko. Mais nag waxkat yi bu ñu yàq ñi nga xamante ni xam nañ li may wax, nañ bàyyi tam suñu moral, na ci gars yi jàpp. Gisa Fatma, billahi wallahi wa taala, Sénégal lu mu def ba jël Coupe d'Afrique, bennoo bennoo rek a ñuy sonal. Premier match nag taxul may wax de, déedéet, ëllëg a tax. Nañu xàccandoo, dóorandoo, nu ñu def ba Coupe d'Afrique bi nañu ko def ci Coupe du monde bi. Ne ñëpp ñaan, ne ñëpp ñaan, ñii fubal ñi fubal, supporters yi ñi supporter, ñaankat yi nañu ñaan, supporters yi sax nañ ñaan Yàlla. Wallahi la si ngëm naa incha Allah dinañ génn ci match bi. Match yi ci des ngëm naa dinañ ci génn incha Allah.
Lamb neex na.
Waaw, neex na.
Noo gisee CAF ak FIFA?
Xaw ma xaw ma.
Yàlla na nga yeggale ak sa sago.
Yàlla na Yàlla teg yow.
Noo gisee CAF ak FIFA?
Waaw, man la may CAF ak FIFA, la may CAF ak yooyu.
Ak kii ak jàmbaar fan.
Non, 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 xanaa moo ne ñooy neexal làmb, wax dëgg Yàlla. Non, non, ñooy neexal làmb, ñoom ñoo neex làmb sax neexu, ñoom ñoo neex. Mais nag garaaw gaay Ñii
Ñu dem. Ñii mbaa mu
Noonu.